Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di ziyaare seen mbokk Mouhamadul Amine Sall, di nuyu waa Sénégal yëpp, di jaar ci Walfadjri li nga xam ne fii lañ doon defee émission diine ak jamono, ànd ko Oustaz Assane Diouf, di jëmee sama kàddu yi nag ci mbooleem Sénégal, mbooleem ñi nga xam ne si ñooy suñu mbokku chrétiens yi. Ci biir waxtaan wa, dañ maa wax léegi fii ma nekk ci Saalum ni mbir mi naqari na leen lool ba fo fenn fu nekk ñu ngi ko fay jooytoo di wax, te yëguma ni am naa lu ma ci wax loo xam ne si dama ci jublu pour attaquer leen. Maanaam waa sàmm jikko yi laa doon wax ni waruñ, lislaam mayu leen ñuy ànd ci xeex boo xam ne si dañ ci ànd ak ñu dul jullit. Waaye nag bu fekkente ni am na ci lenn loo xam ne si bokk chrétiens yi ñu ngi ko ci mettitlu, ñoo ngi leen di jéggulu, ñu ngi jéggulu mboolem mbokki chrétiens yi nga xam ne ñoo nekk ci àddina bi, rawatina ñi ci Sénégal, rawatina ñi nga xam ne si dañ ko mettitlu, pour xamal leen ni jubluwuma ko ci. Waaw, ndax suñu moom tabaraka wa taala dafa ni: laa yanhaakum allahu an alladina lam yuqaatilukum fi diini wa lam yuxrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Yàlla aayewu leen ñi nga xam ne duñu ay jullit te attaqué wuñ leen guerre, bundu xataaluñ leen, Yàlla terewu leen ngeen maslaa ak ñoom. Kon bi may wax, jubluwuma ci pour attaquer chrétien yi. Kon comme nag ñoom dégg, maanaam dégg nañ ko ci ba seen xol di jóg, loolu maa ngi koy jégalu mbooleem koo xam ne si yaa ngi bokk ci mbootaayu chrétien yi, di ko jaare ci Walfadjri gi nga xam ne fa lañ ko waxe woon, pour jàmm am ci Sénégal, jàmm am ci réew mi. Ñu continuer nag di xeex mbirum góor jigéen ci di sukkandiku ci lislaam, waaye xeexuñu góor jigéen goo xam ne si dañ koy sukkandiku ci leen lu lislaam. Waaye liñ ci tuddoon daal mu naqari chrétiens yi, man Mouhamadou Lamine Sall maa ngi koy jéggulu. Dama nekk ci àll bi, maanaam enregistré vidéo yombu ma, ñëw ci télévision bi yombu ma. Moo tax ma ni dama ne woon damay bàyyi ba ñëw Dakar, ñëw ci télévision bi, mais comme nag loolu yombu ma, ma ni naa ko def audio, bu ko defee ñu jàll leen ma ko ci rajo Walfadjri. Kon seen mbokk Mouhamadou Amine Sall, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.